Maître Youm, dégg nga sortie gi mu def.
Ah, maître, waaye dara, maître ndeysaan.
Ak ñi fi Macky bàyyi, njaboot gi.
Waaw, waaye dara.
Donte nag am nañu tàggale koog ñoom.
Waaw.
Am nañu quitté.
Danañ gën a quitté. Ñooñu noonu ñiy quitté dinañ bari lool. Mais li ëpp solo daal mooy ndaw ñi nañu préparer seen bopp. Dem ci dialogue bi, yóbbu ay xalaat, yóbbu ay gisin. Gis nga ñaar ñii nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, nekkuñu fi ndax seen intérêt. Ñii dañuy jaamu Yàlla. Ñii dañuy defar réew mi. Ay palak, ay galgal nit taxu leen a jóg. Dégg nga, Ousmane Sonko, ba ko Macky Sall di woo, daf ne man kenn du ma woo dialogue jël fetal teg ko sama bopp. Waaw, loolu as gor dina ko nangu? Déedéet. Am na foo xam ne bu ñu lay rey tamit doo bouger. Loolu mooy yëfu gor. Kii bu leen neexoon ñu ñàkk def dialogue bi, lu ci kenn mën dara. Mais comme dañuy rafetal, dégg nga, bëgg amaat yeneen xalaat yu bees, déglu borom xam-xam yi, déglu borom gis-gis yi. Parce que dialogue politique bi, bu ñu foog ne politiciens yi rek la, déedéet. Lépp luy doxal avenir réew mi ëllëg, ku ci am xalaat mën nga cee bokk. Am na ko yor parti politique, yor kayit, benn kayit rek la yor, jabaram sax bokkut ci parti bi, doomam bokkut ci parti bi. Yow xam nga loolu. Wallahi am na fi ñoo xam ne am nañu ay parti politique, boo leen dugaloon ne leen feesal, tegal leen 10 millions ne feesalal salle bi, duñ ko mën.
En tout cas bëri nañ te ñu bëri ci ñoom jëriñ ñu dara.
Waaw, loolu dafa war a jeex.
Foog ñu rationaliser.
Dafa war a jeex.
Kon daal, pour tëj foofu dialogue bi daal, luñ ci mën a jàpp.
Waaw.
Ok, imam.
Waaw.
Xam nga ñu ngi jëm ci pàcc gu mujj gi ci waxtaan wi.
Waaw.
Il faut ñu dikk ak yow ci benn benn actualité yi, bëgg ci am sa xalaat.
Waaw.
Ndax daf mel ni opposition bi fi mu ne nii dañoo tasaaro, jaxasoo am na fa. Ku ne léegi yaa nga wuti sa yoonu bopp.
Waaw.
Bi nga déggee ni Barthélémy Dias, mi fi ne woon maire Ndakaaru, tàggalikoo na ak Khalifa Sall à l'amiable, ba sax créé na permanence am, ba di waajal mouvement am, ut secrétaire am. En tout cas daal, Barth ak Khalifa, divorce politique bi moom c'est acté. Ban jàngat?
Bettu ma, bettu ma. Ànd bi desoon naa dëggu, dëggu lalu ko. Barthélemy deewoon na, Khalifa Sall xeexoon na ko, ki ko dekkalaat mooy Sonko. Loolu mooy dëgg. Bu dul woon Sonko, Barthélemy du nekk maire. Bu doon Khalifa Sall képp la, Barthélemy du mos a dégg maire. Ba Sonko ne da koy def maire bi, Khalifa àndu ci woon, dafa bañoon. Sonko moo fëgg ci table ji ne moom la. Dégg nga, Sonko ay nitam ñëw nañ ko ne ko nekkal maire Dakar, mu ne leen jox naa sama kàddu Barthélemy ba pare, te du ma ko jox sama kàddu du delluwaat ginnaaw. Damay dem Casamance ga ma dëkk. Dégg nga, Ousmane Sonko mënuñu koo fay, coow lay bari rek. Moo tax ku ko wor, Yàlla du la xaaree àllaaxira, fii la la koy wan. Waaw, Barthélemy ci boppam xam na ne bu dul woon Sonko, lii mu doon du ko doon. Moom xam na ne bu fekkoon Khalifa Sall képp la, du mos a yilif Dakar. Loolu yëpp liggéeyu Sonko la. Waaw, comme nag jamono mooy ñëw, ngeen di ànd di ràggalante gannaaw na, di ku nekk di tàpp tàppal sa morom, ànd yooyu day tas. Man bettu ma, wax dëgg Yàlla bettu ma, waaw. Waaye mu ngi noonu daal.
Ginnaaw tas gi, noo gisee léegi kenn ku ci nekk seen avenir politique?
Ñoo xam, man seen affaire intéressé wu ma. Ñoom kañ fi mu toll nii, ñoom ci système bu mag bi lañ bokk rek, nañ gën a tàqalikoo rek. Seen daje amul njëriñ daal, amaluñu njëriñ réew mi fii ñu toll nii.
Déet waay, imam.
Waaw.
Voilà, donc imam, xam naa li ñuy dese ci waxtu bëriwul.
Waaw.
Tey xam naa yóbbal bi moom dama lay bàyyee nga xool rek surprise bi.
Waaw.
Ngir ñu xool li jamono laaj.
Waaw.
Nga yóbbante leen ko rek.
Waaw. Yaa Moussa. Xam nga li ñuy tuddee julli yoor yoor.
Julli yoor yoor, nga ma bàyyi la kàddu gi nga leeral.
Waaw, xam nga ñu bëri dañoo foog ne julli yoor.
Lan mooy yoor yoor d'abord?
Yoor yoor.
Ban waxtu la, ban waxtu lañ mën a natt yoor yoor?
Ah Moussa, doo ma ne xamoo yoor yoor.
Yoor yoor moom damay laajal jëmm ji di ma seetaan, ndax da ngeen di kilifa yoo xam ne seen lépp pédagogie la. Ak am fi mu ne damaa dellu classe, élève la.
Amul journal bu tudd yoor yoor.
Manqué nuyu suma soppe, suma mag.
Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou Guèye. Nga xam ne moom mooy borom mercredi ci 16h fii ci Sénégal.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, fàtte woon naa ko sax.
Ñu ngi koy ziar de passage.
Mu ngi noonu, waaw.
Nijaayu tuuti. Ma ca régie ba.
Waaw, nit ku baax sëñ Saliou.
Macha Allah. Xam nga julli yoor yoor, sëñ Moussa, ñu bëri dañoo foog ne mag yee koy def, paa yee koy def wala meer yi. Te julli yoor yoor li ci nekk ci tiyaabu kenn xamul nu mu toll. Yoor yoor mooy fu jant bi commencé fenk rek jëm ba ay booru midi.
Lever du soleil.
Waaw, mu ngoog. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne tey li nekk ci sa yaram ci articulation, fi yax yi dajee ak yax yu sew sewaan yu dijjeeg yooyu noonu yëpp, boo defee ñaari rakka ci yor-yor bi, daa mel ni cër bu nekk génneel nga ko sarax.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, du dañuy wax ne 360
articulation.
Articulation. Ñaari rakk yi ngay def yoor yoor day tolloog cër bu nekk nga génneel ko sarax.
Tabarakallah.
Waaw, li ci gën a ndaw nag mooy ñaari rakka ba juróom-ñetti rakk. Am na sax ñu ko yokk, mais li gën a ndaw mooy nga def ko ñaari rakka. Mais di Moussa, loolu dafa yomb, mën ngaa tëju sa bureau 2 minutes nga def ko, fàggu yool boobu noonu yëpp, dégg nga. Donc Sénégalais yi, maa ngi leen koy bàyyiloo xel, du pour paa yeeg màggat yi, dégg nga, pour jullit yëpp la. Waaw. Donc loolu daal maa ngi leen koy fàttali. Te li ci nekk, xam nga doomu aadama fu mu toll dafa war di sant Yàlla. Dégg nga, di ko delloo njukkal, di ko topp. Waaye parce que xéewal yi dafa rëy. Benn yax rek mënoo koo sant Yàlla sa giir gu dund. Léegi ñu ne la ñaari rakk yi boo ko defee, ci yax bu nekk ci sa yaram rek sàkkal nga ko sarax. Te ñun gis nga sarax ni mu amee njëriñ ci dundu doomu aadama.
Macha Allah.
Waaw, ñaari rakka yi mooy remplacer loolu. Ci li gën a ndaw, maanaam tiyaabu yi ëpp na lool sax. Waaye daal julli yoor yoor du pour mag ñi kese kese. Nit ki na ko tàmbali, tàmmal ko boppam. Njëriñu dafa fees dell njëriñ ci àddina ak njëriñ ci àllaaxira.
Tabarakallah.
Waaw.
Imaam, mu mel ni li ñu amoon ci waxtu dañoo dab. Du ma bëgg waxtaan bi jeex, ndax su ma xalaatee lundi prochain diggante gi na mel gi.
Day yàgg.
Day yàgg, waaye nangu ndogal Yàlla rek. Noonu la programme yi tëdd. Waaye maa ngi nuyu Sëriñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady.
Waaw, kilifa gi.
Moom maam Thierno Birahim.
Ñu ngi koy ziyaare bu baax, Mbacke.
Namm nañ ko.
Waaw, namm nañ ko lool.
Moom kañ lay jaar nag?
Ah, sëñ
ma yóbbante sëñ bi foog mu toog fi.
Non de, non, sëñ bi kañ xam nga yaa Moussa.
Waaw, nan la ñuy def léegi?
Dañuy jël Sénégal 7 mooy dem fekki ko.
Waaw, noo ko bëggee rek.
Waaw, ñoom daal bu ñëwee. Nañu jël benn bés boo xam ne ñun ñaar ñoo koy seq ci xadara ba. Waaw.
Bàyyi naa ko sa loxo.
Bàyyi ko sama loxo, incha Allah.
Ah.
Loolu kañ bu soobee Yàlla jàppal loolu dina nekk. Waaw, bu ñëwee daal, du yàgg dara, dinañ ko programmer.
Tabarakallah.
Ñu dem seeti ko.
Tabarakallah.
Macha Allah, mais nag li nga sol rafet na.
Imam, man maa ngi ci sa gannaaw di la bàyyi xel.
Sañ sa yaa ngi temps yi wàññil nag de.
Yaa ma teg ci yoon wa.
De defal naa.
Yaa ma teg ci yoon wa de.
Yaa Moussa daal, macha Allah. Yal na la Yàlla lafal cat.
Waaye xam nga dañoo bokk ki ñu mënta séddoo. Te ci moom la Yàlla dajale lépp. Moo tax dañuy bu ñu xor-xolaree rek tànk naan ci tuuti rek. Sangub sangi.
Tabarkalla, ni nga ko defee daal neex na ma. Neex na ma lool.
Ah.
Waaw.
Kenn amul sa fay de.
Yal na Yàlla barkeel yaa rabbi.
Di jaajëfalaat Alaaji Baara.
Waaw.
Moom first class du nu taay di ko wax. Ku am ku fexe ba nga am noo mel ba nit ñi di la bàyyi xel.
Waaw.
Tamit kooku mat na bàyyi xel.
Nit ku baax, nit ku sell.
Tabarakallah.
Nit ku bëgg Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wassalaam.
Imaam, yal na Yàlla fay la yiw.
Sàmm yaa rabbi.
Yal na Yàlla fay la yiw.
Am tamit ñu bokk ko yiw yi daal nañ ko bokk.
Bu nu fàtte ci ñaan.
Déedéet, loolu moom du nekk incha Allah. Fu ma toll maa ngi lay ñaanal.
Yal na nga fi yàgg ci Soxna tuuti di la jaajëfal.
Amiin yaa rabbi. Tuuti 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 ci tur yi, rëy ci jëf yi.
Rëy ci jëf yi.
Waaw.
Di la jaajëfal.
Yal na Yàlla barkeel yaa rabbi, incha Allah.
Coordination kër gi kulim juum. Tey jigéen yi ci kër gi laa koy jagleel. Soxna Maam Jaara, ñoom ma jigéen ña ca des moom. Dugg leen foofu ci bi ma tuddee soxna yi rek. Jàll ci madame Ndiaye. Ba ña ca des. Yal na leen Yàlla sàmm. Bu leen ñu fàtte ci ñaan yéen internautes yi. Lu ngeen ñu ñaanal doyul. Ndax sunu toogaay fii yéen a tax. Toogaay imam bi yéen a tax. Bu leen ko fàtte ci ñaan ko mat a ñaanal la. Di leen baaluwaat ak di leen jox dig daje altine prochain ci yeneen jotaay, ñu waxtaanee waat yeneen thème ci tolluwaay réew mi. D'ici là, portez-vous bien, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jàngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf.